الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, yóbbal bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 460, muy numéro 460 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàppe. Ci waxtaan wi weesu jotoon nañoo tudd ngëneeli jàpp. Tey nag ñu dugg si ci jàpp ci boppam, naka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Jàpp, borom bi tabaraka wa taala ci boppam moo ko leeral ci Alquran ne: yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila salaa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsaxu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Ne bu ngeen jëmee ya ci julli, raxas leen seeni kanam ak seeni loxo ba ci conca yi, ngeen masaa seen bopp, raxas seeni tànk ba ca dojar ya. Loolu boo ko dee xool mooy njàpp. Léegi nag mu des nag détail bi, naka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee, nga xam ne nag ci détail, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy leeral alquranul karim. Borom bi ne ko inna wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Dañoo wàccee ci yow alquran ngir yow nga leeral nit ñi liñ wàccee ci ñoom. Kon yonent bi, alquran moom léeg-léeg du tudd ay détails, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moom mooy koy détaillé. Moo tax julli, alquran danaan julli leen rek, wa aqimu solaa, waaye naka la ñuy jullee, kooku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy fekk. Moom mooy détail julli ga, julli nit ñi gis diine ji, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy leeral. Ndax buñ ne woon dañuy dellu ci alquran rek pour xam nu ñuy jullee, boobaa julli yu wuute nga fiy gis, kii jullee nii, kii jullee nii, kii jullee nee, kii jullee nee. Waaye lan mooy leeral naka la Yàlla bëgg ñu jullee ko? Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka la jullee. Buñ ko toppee rek daa di gindeeku. Moo tax borom bi ne wa in tutiuhu tahtadu, moom yonent bi bu ngeen koy topp di gindeeku.
Loolu li muy firi moom mooy bu ngeen ko toppatul moom sànku ngeen, sànku ngeen bu yàgg. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne jullee leen comme ni ngeen ma gisee may jullee, daal di julli, saxaaba yi di ko gis, fu mu àgg ñu wax ko. Julli googa moom lañ doon jàng. Njàpp mi noonu la. Borom bi tabaraka wa taala alquraanam ji li koy leeral mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax buñ bëggee xam ndaka la Yàlla bëgg ñu jàppee ko ci nam gën a mate, kooku de fu jaar dellu ci sunna, ci xadiis yi. Bu ko defee ci la ñuy door a xam ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppe. Loola it saxaaba yi dañ ko joxoon gëdd lool, mooy jàngale ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppe. Ba looloo tax Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu, bi mu nekkee xalifa, jiite jullit ñépp, mas naa toog ci buntu jàkka ja, daa di jàpp ci kanam mbooloo mu bari, ñii di ay saxaaba, ñii di ay taabi'un, ñoom ñépp toog di ko seetaan mu jàpp, wan ne leen nii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppe. Ba ñoom ñu riwaaya ko muy xadiisu Usmaan ci melal njàppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di xadiis bi gën a am solo ci buntu bii, muy ndaka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppe. Niki noonu Ali ibn Abi Talib it melal na ndaka la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppe, ak yeneen saxaaba yu bari yoo xam ne jàngale nañ ndaka lañ gise yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppe. Loolu lu am solo la, parce que diine ji dara waru cee sànku, rawatina nag loo xam ne moom charte la ci julli wér, ndax am njàpp kooku charte la ci julli gi wér. Loolaa tax nag dañ ko war a jàng xam ko. Ñan ñoo koy jàngale? Mooy ñi gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def, ñooñu ñoo ko mën a jàngale. Mooy def ko wax ni nii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Bu ko defee loolaay tax mu doon xam-xam bu fi des ba faw, nit ñi di ko jàng di ko def. Kon looloo tax ñu bëgg a jàng njàpp, jàng ndaka la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defe, sukkandikoo ko ci xadis yooyu. Kon li muy def buy jàpp mooy indi ndox. Am ndox la ñuy jàppoo. Ndox moomu na fexe ba dara ci sobe bu mu ci am, ndax bu amee sobe loola day yàq ndox ma. Ndox mi ñuy jàppoo na doon ndox mu laab. Ndox mu laab nag mooy ndox mu amul sobe. Boroom xam-xam yi wuute ci ndox yi nga xam ne am na yu ci tàbbi, waaye loo xam ne lu laab la, comme masalan jeexintalu saabu mi ngi ci, wala jeexintalu ay diw, wala yu mel noonu, nga xam ne day soppi lenn ci melokaanu ndox mi, moo xam cafka ga la soppi wala melokaanu wala yu mel noonu, waaye nag ëggul nag ci yóbbu turu ndox bi. Moom ba tey moom ndox la ñuy wax, boo ko gisee xam ne ndox la. Masalan tuuti puuritu saabu moo ci nekk tuuti, wala ak mooñ moo ci nekk, wala tuuti diw, wala yu mel noonu. Ndax ndox moom mën naa jàpp wala mënta jàpp? Lépp ci borom xam-xam yi dañoo wax ne ndox moom mënta jàpp. Waaye nag am na ci borom xam-xam yi ñu wax ne moomu ndox mën naa jàpp, te jooju wax lañ jàpp ne mooy li gën a dëgër. Waaye nag lu mel nii li ñuy wax mooy ka ca jàpp ba pare bu laajoon ndax jàppam wér naa wérul, ñu ne ko ah, lii borom xam-xam yi wuute nañ ci, waaye wax ji lañ jàpp ne moo gën a dëgër, sa njàpp wér na. Waaye comme que kii jàppagul moom, dañ naan ko bàyyil ndox moomu ñuy sikki sàkka te leen jël ci ndox mañ sikki sàkkawul nga jàppoo ci. Loolu am solo la. Maanaam borom xam-xam yi wuute nañ ndax lii mën naa jàpp munta jàpp. Yow yaa ngi jàpp, lu tax ngay jël ndox moomu di ca jàpp? Bàyyi ko fa te jël la wóor, la nga xam ne kenn sikki sàkk wu ca, la nga xam ne maanaam amul benn wuute gu ca am, nga jàppoo ca ndox moomu. Mooy ndox mu laab moo xam ne ñetti melokaan yi dara recensé wu ci, muy melokaanu ndox wi ci boppam, wala xetam, wala cafkaam.
Na ko ndox mi daal ni ko Yàlla binde woon noonu lay mel. Moo xam ndoxum teen la, moo xam ndoxum taw la, moo xam ndoxum géej la, moo xam ndoxu siyaan yi la, wala ndox fu mu mën a jóge rek, na doon ndox rek. Fu mu mën a jóge, moo xam ndox mi daa wàcc jóge ci taw bi, wala daa jóge ci teen ba, wala daa jóge ci géej ga, wala mel noonu. Ndox mi nga xam ne daal mi ngi mel ni ko Yàlla bindee, wala boog bu dee la ko soppi lu dëkk ak ndox ma la, comme masalan suuf saak yooyu noonu, yooyu nga xam ne moom boroom xam-xam yépp a dëppoo ci ne moomu ndox laab na, jëlal mooma ndox nga jàppoo ca. Booy sangu yi, jëlal mooma ndox nga sangoo ca. Waaye nag bu fekkoon ne laab na ci meneen ndox ba pare nag, wala mu gis mooma kese, booba nag lañ koy wax ne ko liñ gën a jàpp ne mooy li gën a dëgër ci waxi borom xam-xam yi mooy ndox mi nga xam ne li ko soppi lu laab la, loo moom ndox mën naa jàpp, mën naa jàpp, mën naa sangu. Te dars yi da dul dars yoo xam ne pour xóotal ci wàllu côté fiq bi moo ko tax a jóg, ci indi ay dalil ak yu mel noonu. Yi laa kon buñ ci duggoon danañ ko traité, waaye yooyu ñi ngi koy defee ci beneen dars bi nga xam ne moom mooy jàngale mi ñuy jàngale Buluuxul Maraam, téere boobu foofu masala yi yëpp traité nañ ko fa, wax dalil yaak nam demee yëpp foofa. Comme fii moom dañuy tënk rek jàll. Kon ndox mu laab lay indi. Ndox mi fu mu ko def baax na, fi mu koy def daal na doon lu laab. Fi mu koy def mooy ndab li na doon lu laab, na indi ndab lu laab laabe ci. Moo xam ak seetala la, wala day jàpp directement ci robinet ba, wala ca sens ba, wala feneen fa mu jàppe baax na, wala day dem toog ca géej ga, wala ca dex ga, wala nu mu ko defee rek, moom daal na indi ndox mu laab daal di ciy laabe. Bu tàmbalee jàpp, balaa muy def dara na fas ne moom day jàpp. Loolu mooy li ñu tudde yéene. Yéene mooy nit ki li mu jublu ci xolam ne moom la bëgg a def. Loolu nag li nga jublu ci sa xol ci boppam, loolu yéene, waaye du jar nga koy wax. Du jar mu naan fas yéene naa yéene, fas yéene naa jàpp, fas yéene naa, déedéet. Loolu lu ñuy def la, waaye du lu ñuy wax. Lu koy def mooy xol bi, maanaam li nga gëm, li ngay def nii, lan nga ci jublu mooy jàpp. Kon looloo yéene ci. Loo ci jublu, maanaam da ngay sangu, loo jublu ci lii, mu ne damay sangu farata, loolu laa ci jublu. Lim ci jublu ci xol ba, loolaa yéene ji. Waaye jërul di wax ci làmmiñ. Moo tax da ngay dégg yoo xam ne bu ñuy bëgg a sangu, wala bu ñuy bëgg a jàpp, wala bu ñuy bëgg a julli, dañ koy wax naan fas yéene naa. Déedéet, loolu erreur la, jër te wax. Da nga koy fas ci sa xol rek, jeex na. Jërul it di ko bëgg a mel ne daal maanaam da nga ko bëgg a teewlu, teewlu gu réer réer, nga xam ne léeg-léeg nga demaat fasaat ko, fasaataat ko, fasaataat ko, fasaataat ko, comme yu mel noonu. Déedéet, jël ko. Yooyu yëpp day indi buntu waswasa, mooy seytaane di foye nit ki. Yow jëmmi ne yaa ngi jël sam ndox dem ngir toog di jàpp, loolu noonu ci boppam yéene la. Kon nag ndax teewlu naa yéene jéeg yu mel noonu, sans yu mel noonu ba di ci, da ngay gis koo xam ne day tàmblu yàgg, da ne ah man kat est-ce que yéene naa, daal di tàmbaliwaat, bu ne ah man kat est-ce que yéene naa, daal di tàmbaliwaat. Mën na fay nekk di jàppoo ko jàppuwaat, di jàppoo ko jàppuwaat ba muy fukki yoon. Loolu nit ku koy def léegi rek mu daal di tàggoog sagom, ndax di def yi jëf yi ku wéradi. Kon yu mel noonu bu mu nangu seytaane di ko ci gañe. Yéene ji moom mooy jëmmi li mu nar lan la, loolu mooy yéene, jeex na. Loolu nag kon benn yoon rek, jërul nag di tàmbalee ko tàmbalewaat naan ndax yéene naa. Bu yéenee mooy mu fas ko ci xolam, mu daal di wax bismillah, mooy tudd Yàlla. Loolu boroom xam-xam yi wuute ndax day bokk ci war wala warul, sunna la, waaye liñ jàpp ne mooy li gën a wér mooy sunna la. Yooyu yëpp nag dalil yi, maanaam luñ ci wax rek ne boroom xam-xam yi wuute nañ, kooku maanaam jàppal ne masala la moo xam ne mën naa doon ab dars, mën naa doon ab dars ci ñu toog naan li ñii fii lañ sukkandiku, ñii fii lañ sukkandiku, ñii fii lañ sukkandiku. Waaye yooyu buñ ko toppee ne dañuy dugg ci leneen, parce que fii nii liñ soxla mooy naka la ñuy jàppe, nañ ko jàng rek jàll. Waaye buñ bëggee dugg nag ci dalil yeeg yooyu, kooku daf ñuy dugal ci Ak yaatal goo xam ne taxut a jóg dars bii. Loolu comme ni ma ko waxee ci Bulughul Maram ba foofu la ñuy defee loola. Kon bu waxul bismillah yi jàppam du yàqu, waaye nag na ko wax, na wax bismillah. Daa di raxas ñaari loxoom, loxo yi ba ci tikku jare yi, mooy fi muy takk montre, na ko raxas ñetti yoon. Loolu yi may bëgg a tudd nii yi ci bari ñëw na ci xadiisu Usmaan bi, mooy xadis bi nga xam ne Usmaan ci boppam bi muy jàngale naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàppe. Bu raxasee ñaari loxo yi ba ci tikku jara yi, tikku jara mooy wax naa ne mooy fi muy takk montar, wala bu doon jigéen fi lay takk ay jara, jara mooy lam yooyu noonu ñuy takk. Mu daal di gallax ndiku, waaye nag fii am na lu fi jara bàyyi xel, mooy day gallax ndiku ci même tànk bi mu sarax ndiku ci, daal loolu muy benn, daal di koy defaat muy ñaar, daal di koy defaat muy ñett. Li gën a siiw ci li nit ñi def mooy gallax ndiku ñetti yoon, bu paree door a sarax ndiku ñetti yoon. Waaye nag li wér ci dalil yi mooy day gallax ndiku desal tuuti ndox ci loxo bi daal ci sarax ndiku, kon du yeesal ndox mi. Gallax ndiku bi ak sarax ndiku bi ñooy bokk même ndox, maanaam day sex lii gallax ndiku ci, li ci des mu sarax ndiku ci, daal di fiiru. Sarax ndiku mooy dugal gi, fiiru gi mooy génnee gi. Daal di tànqaat, gallax ndikuwaat, sarax ndikuwaat, tànqaat, gallax ndikuwaat, sarax ndikuwaat, mu jeex. Kon boo ko dee xool, gallax ndiku na ñetti yoon, sarax ndiku na ñetti yoon, waaye yépp ci ñetti tànk kese la, maanaam ci ñetti tànk. Kon mel na ne mbokk yi, waxtu wi ñu jagleeloon jeex na. Incha Allah buñ ñëwaatee daal di sos bind bi ci topp ci fii ñu taxaw ndiku nii incha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي،